Mooy jigéen laa boo xam ne rek dama doon sëy di sëy nag dugg foo xamante ne nii baaxul, lu ma nax sama àdduna. Waaw, lu ma nax nag ba dugal ma ci viam ba pare tourné toroxal ma. Voilà, tourné waat toroxal ma. Divorce am na 6 ans mooy dundaat jekkat ci misère boobu. Te avant loolu souffrance bi dafa bari. Moment bi ma defee nii jeex na, daf may chantage à chaque fois, wan ma ne yow amoo jëmukaay. Te effectivement, parce que sama yaay sœur moo ko yor,
Bësal sa xol, bësal sa xol rek nga wax. Boo jooyee rek TikTok bi day andi problème. Bësal sa xol rek nga wax, s'il te plaît.
man ma am ak moom nag njaboot. Mais fi ma jàpp xalaatuma woon sax, mais bu may am lu may naqari na dem feneen, mais pas ci góor boo xamante ne moo jur samay doom yëpp, moom moo leen jur. Fi ma nekk nag ak moom arrangé tuma. Su ma sañoon, comme ni ma dégg ñu bari wax ko, mooy duma fi fanaan sax, mais dama bëgg su dem dee am moom na dem. Man contrat bi ma des ci sama tur, mais koñe bi may koñe ci mooy fay location bi ay ati ati at, trop c'est trop. Après mën na ma indi loo xamante ne man may topp man sama xol ba def ko loo xamante ne woy bu dul fay. Yàlla na ma ci Yàlla musal, ndax sax saa yu may yewwoo li may njëkk a muslu mooy dama naan auzu billahi mina sheytaani rajim. Man loolu lay wax, parce que lépp mën na ma ci pousser nag, te dafay def comme métital daal, bàyyiwul dara. Waaw, man nag mënatuma, sonn naa, mënatuma. Lu ci ëpp dama koy nëbb sama yaay rek, mooy la seule personne boo xam ne damay partager ak moom, mais dama sonn. Dama sonn nag, te coono gi mooy denc baaxul. Jigéen du topp ci sëy rek. Sëy dëgg la, jaamu naa li ma ci jote jaamu, Yàlla ma ko Yàlla sotti mu ngëneel ci sama njaboot. Man xam naa ni jaamu naa ko, sëyal naa ko, muñal naa ko, te Yàlla mi ma tiim bu ko neexoon sama kàddu yi du egg, xam na ni muñal naa ko, muñal naa ko de. Man ak ma kaa muñal sax, waaye xaw ma woon bu may continuer naan damay muñ nii lay demee. Résultat baa ngi nii, temps bi li mu jël ci man bari na, waaye sant Yàlla. Sant naa borom bi bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di jël nag sama bopp dénk ko Sénégalais yëpp, ndax gis naa taxawaay bi, gis naa kàddu yi, mais bëgg naa arrêté jooy tey. Man dama bëgg a arrêté jooy parce que li ma yëg nii bu continuer rek sama njaboot dañ may ñàkk. Sonn naa trop, sonn naa nag, te ma waroon defee ñeneen, mais damay daw lu bon rek, damay daw lu bon rek, te Yàlla na ko gën a mën a daw nag ci kaw suuf. Waaye moom daf ko jàppee rek ne kii amul jëmukaay, ma dëgg rek ci kanamam nag damay wane njàmbaar, te fekk ne jeex naa tàkk. Waaw, jeex naa tàkk, ndax damaa defoon ne góor gu ma bëgg la rek, man tamit ma doon topp di topp rek, ndekete ndeysaan daf ma doon it may utiliser rek, waaye sama destin la, nangu naa ko bu baax, nangu naa ko, te lu ma Yàlla teg rek nangu naa ko ba heure bi. Xëy na peut-être Yàlla moom moo xam ne lii la ma war a teg, voilà, waaye dama koy nangul moom, xam ne ni sax nangu naa ko, ndax boo doon xaddi xaddi naa depuis souffrance bi bari na, te dara teewuma lu dul njaboot. Sama doom yi xamuñu kenn, man lañ xam, waaye moom dara saf ko, kooku dara saf ko. Métti boo xalaat ci kaw suuf, ba ci biir néeg, ba ci kaw lal, def na ma ko, bàyyiwul dara. Dama doon ñëw sax tëdd ci kaw lal, mu am nu mu fa demee, su ma paree damay feebar, dafa fii ci man tongoo. Avant divorce bi dama doon toog un an 6 mois duma faale, duma tudd, xamul ndax xiif na. Suma feebaree yoonam, ma nekkee hôpital sax am doom nekk réanimation, nga xam ne du ñëw, te sama jur doom yëpp dafa metti, ëmb dafa, su may ëmbee damay sonn, su may wasin même chose. Su taxawee sax na ngeen te ma ne ko déedéet, bugguma xew, wér rek laa soxla. Ba nii may xëyoo damay jékki ba yees, xam naa parce que docteur bi ma consulté keroog nee na ma stress bi moo ko jàpp sama opération bi. Damay jékki-jékki day metti, may ndaa may jël ndox bu tàng di ko naan.
Ñu ne ma defal tulku na, may diw tulku na. Duma feebaree sax, damay bañ a kon samay doom yi damay feebar, damay tari. Su naa fi laa teg kaas bi, daal di ñaan ci Yàlla, julli ci yonent bi, naan diw fi metti, continuer sama vie. Chaque jour damay defe ni day jeex, ndekete dafa gën a gudd, temps bi moo sori, li ma souffrance bi dafa bari ay at ci xale bu tuuti bu toll ni man. May muñ rek, bëgg a sëy ne damay jaamu Yàlla comme sëy la ak ragal divorce, te xamul ni sëy dagan na, tas dagan, waaye man xamuma ko woon noonu. Bu ma indil lii, ma indil lii divorce bi sax, wallahi azim, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment Yàlla baax na, xëy na Yàlla dafa ma am lu ma dencal ëllëg, moo tax mu may souffrir loo fii ci àdduna. Dama koy nangu. Nangu naa ko de, pourtant muñ naa nag. Soo toogee xalaat fi ma jaar, muñ naa de. Muñ naa de, wallahi azim, muñ naa.
Léegi Léegi lan mooy problème bi? Ngeen divorce am na 6 ans, yéen a ngi dëkk ci benn kër te mënu leen xool trouver terrain d'entente, ngeen juboowaat, mu jéem la toppatoowaat wala lan?
Divorce am na. Waaw. Mënuma Amatuma xol boobu. Kon sama xol mën na ma pousser ci leneen wala mu rey ma, ma perte sama doom yi dañuy tumurànke. Kon sama doom yi man rek maa leen mën a yor, dañuy tumurànke, tàmmalu ma leen tumurànke sek laa leen yore ak sutura. Ba may egsi fii mënatuma sëy ak moom, doy na. Kii su ma sëyaatee moom lu gën a pire laay dund, parce que danaan kii li ma waxoon rek moo am. Léegi nag ma li ma bëgg, bés bu ma Yàlla wonee yoon bi ma féete ni ma aw fa awal fii, amay ñëw woo, parce que dama woo naa fi sama rakk papa, aw ma pexe. Bi ma ko woowee dafa ñëw, mu jënd ko ci ay kàddu, kooku ñëw ànd ak moom di wax di n'importe quoi. Ma jël ko ni ko Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla mu laa def ba ma à part sama yaay. Léegi Yàlla moo taxaw place yépp, moo ma féete gauche, féete ma droite. Tant que maa ngi koy jaamu, peut-être dina ma xàmmee ci ay ñoñam, mu jàppale ma. Ba tey maa ngi dénk Yàlla, waaye xëy na nattu yi sunu borom, nattu yi moo pareegul woon rek. Ma nangu nag, assumé naa ko de, mais mënatuma sëy ak moom kali, mënul nekk, c'est impossible. Su ma ko jéemee nii rek laay deewee.
Léegi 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 jamono ji comme ni nga ko waxee, toog ngeen 6 at ngeen tas, mais yéen a dëkk benn kër. Mais yaa ngi ma doon wax sànq ci téléphone nga ne day dem envie sax pour tëdd ak yow, mais yow da ngay résister.
Wallaahi.
Nan la lay def? Da lay saaga ba tey wala saagatu la wala?
Parce que day ñëw rek ñëw ne ma, day ñëw rek ne ma, fekk ma teg ñaari yoon yi mu ñëw yi daf fekk ma teg sama télé bi julli géey, wéeru ni si lal bi, fekk bi may julli césarienne bi. Des fois damay jàpp tàngoor bi daf may sonal, ñu bari dinañ xam loolu ñu ko def. Ma julli ba pare, eggalee wéer bi si kaw lal bi, wéeru, mu ñëw dugg si, ñëw ne ma pusal yi téléphone bi. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma waa xamoo pour lan? Ma ne ko man nekk duma sa jabar, du ma def njaaloo la te duma njaaloo, duma ko def illaa yow mi diin. Damaa bëgg nga bàyyi mu tout tranquillement, wallahi azim, bàyyi ma wala ma yuuxu nit ñi ñëw, parce que fi ñu dëkk nii dafa wéet, dafa wéet. Ma ne ko mu jóg, ma jóg taxaw, mu dem. Moment boobu yéeg naa te su ma continué woon mën naa ko dóor dara. Après dama sama njaboot gi dañaa woy bu dul fay. Beneen bi ba yàggul, ay lundi passé ma dimanche, mu ñëwaat fekkaat ma fii. Léegi ma toogee si lal bi, mu ñëwaat ni ma pusal, daa jël pirig bi sànni ko, ne ma yow li nga lan nga bëgg? Ma ne ko li ma bëgg mooy nga bàyyi. Mu ne maag yow rek nekk ci kër gi. Ma ne ko ak Yàlla, Yàlla rek fi nekk ak man ak yow. Mu ne waa léegi li ma la wax xamoo ko? Ma ne ko xaw ma ko de, ndax du ma njaalo. Après mu ne ma léegi xam laa bëgg nga def, su ma la siifee nag. Ma ne ko ma woo police. Mu ne ma police? Ma ne ko waa. Ma ne ko wala nga rey ma, ma rey la. Mu ne ma waa nañ reyante. Léegi na muy ubbi di xool naan ubbil seet paaka ubbil. Ma ne ko duma rey nit, duma gajji sax nit, kon nag duma rey nit, sama njaboot gi di perte. Rek maa toroxal ba heure bi nga bëgg maa doggale, waaye bàyyi Yàlla, bu jotee Yàlla dina ma rey, ndax sama xol bi desatul dara. Kon kay bàyyi ma rek nii ma continuer nii. Yàq nga ma ba ma nekkee xale à l'âge de 18 ans ba tey, ma sonn naa, mënatuma, wax dëgg Yàlla. Léegi nag génnal fi. Mu génn, ma tëj. Léegi bu xale wàcc sax kër gi wet xale yi te damay teel a tëj sama bunt. Des fois noonu laay jaaree sax, du ma bëgg a reer, damay dem jox sama ndox teg ko nii rek di naan ba ma gëmmentu. Des fois nga laay ma dugg Xool fa dalal sama xel. Daal di tari sama tari léemu daal tëdd. Ñu suba yàggul. Mais chaque jour te temps bi xaaru kenn. Mu perte loo ma nag lu bari sama kër te wallahi al azim billahi wallahi wa taalaahi ma mais sur le Saint Coran bu dee dama ko muñal ñaari fan, ñaari fan mu set wecc, musuma koo moy, musuma koo moy. Yërmande jaay naa samay takkaay ngir kër, ma sonn ngir moom. Li may njëkk a wax nag mooy ñëpp a nga may dégg. Li ma sonn ci moom nag muñ ko ci néegu sëy, bañalu ma ko woon dara. Yal na ko Yàlla def nga nekk sama njaboot ñu dund ba ma fàtte lii lépp. Waaye beneen bi mooy maa ngi koy ñaan borom jalla jalaaloo wal ikram, bu dee moo ma bind ma bokk ci xeetu Seydina Muhammad, yor xol ba set wecc. Waaw, mu yéene ma kenn lu bon, man nit ñëpp laa. Man ku ma jege danga may bëgg, ku ma jege bëgg ma. Waaye mu def ma ni te confiance ak ngor rek moo ma dugaloon ci moom. Yàlla na ma Yàlla borom bi subhaanahu wa taala atteeg moom ci lu gaaw a gaaw, ndax yëg naa 3 fan yi li ma yëg, gor mun koo yëg toog saa yu ma tëddee damay xalaat.
Léegi soxna si, baal ma tuuti. C'est vrai, sa histoire bi triste na, métti na, touché na xol yi, yaram daw na. Man góor sama yaram daw na, sama rongoñ sax mu ngi sama dënn. Mais tey
Alhamdulillah.
moom jamono ji tey yéen a nar a fanaan tey si guddi wala chaque jour parfois mu ñëw, parfois du ñëw? Expliquer ñu tuuti, parce que nit koo xam ne toroxal na la, ngeen dëkk 6 ans si kër, est-ce que dalay dóor souvent?
Xam nga
Mos na la dóor wala dalay saaga rek wala mos na la dóor?
benn masa sama dóor benn yoon boobu maa ngi toxu seegu ma woon fii man ak moom. Dooroon na ma benn bis parce que dama doon nàmpal, ma toog ba yenn heure yi gisuma ko, ma dem fekk mu ngi fréquenté foofu lu côté koñ ba. Ma dem, xam nga booy nàmpal doom bu góor da ngay xiif. Ma dem ni ko yaa ngi toog fii te yaa ngi nii, man damaa war a wut lu ma reeree parce que instant bi gis mu ne ma demal maa ngi ñëw. Ma daal di jubal si waat ñëw, mbedd bi kenn benn ku ñu dëkkoon ndeysaan bu dee ñu ngi seetaan live bi dina xam moo ma gunge. Ma ñëw ci guddi parce que koñ bi moom benn lampe tàkkul, bunt kër yëpp tëj. Mu ñëw ci guddi, ma ñëw ne ko léegi fan laay jëlee lu ma lekk? Mu ne ma yaa xam, xam nga jigéen aw ma doole mais am naa sama gémmiñ. Ma taxaw ne ko yow doo gor, ak li ma daj ak li ma muñ ci néegu sëy lépp, ma defe ne chaque jour changement day am, ndekete rien, danga maa trompé, foog ma woon lii bett nga ma. Mu ne lan moo tax ma ko bett nga ma? Daal di may xoj dóor ma sama yaram bi yëpp yàqu. Waaye boobu sa yaay su ma ko waxoon moment boobu tension mi ngi feebar, mi ngi entré woon nabi Choquer, nëbb ko sama yaay. Benn magam bu jigéen bu mu bokkal papa ñëw, ma woo kooku mu ñëw xool ma ne ma lii nag, ma ne ko ah mu ngi nii de. Mu xool ma ne ma dama koy foto kii, man maa bokk ak moom deret, waaye dama koy yóbbu police. Ma ne ko waaye sama njaboot gi bu ñu màggee lu ñuy wax, dañ naan man maa yóbbu woon seen papa ci yoon. Mu ne ma nit bu xamulee lu bon di ko def danga koy toroxal comme nim la toroxalee. Xam nga mais boobu xam nga xale rek, âge bi tolloogul fii ma toll nii, parce que fii ma toll nii sax tey laa fipp rek wax nii sama problème ñi ñi dégg ko, mais dama ko daan wanaasu nag sama xol bi. Moo tax sama xol bi man xam naa ne bu ma docteur seetaan tey wàññi jeex na tàkk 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 tàkk. Damay dem nag ndax ak ci yërmande Yàlla sunu borom.
Ok, léegi yow moom animu?
Moo ci néeg bi tëdd.
Mu ngi sa biir kër fi ngay wax ni mu ngi foofu?
Waaw, balaa moo ñëw mu ngi tëdd. Sànq laa dégg mu sone sama du mu ngi ci biir, moo ngi ci biir tëdd léegi.
Fa lay fanaan si tey si guddi? Nii nii mu ngi ci biir kër gi?
Man balaa muy ñëw damay tëj sama bunt. Waaye léegi lii kon man lii baaxul, damay tëj comme ku nekk prison. Te pourtant man awma problème mu àdduna, du ma jigéen bu bon, ndax bu fekkoon lool la kon tooñ naa Yàlla bu yàgg. Way laa may rangale di def ak ay góor ñi di wax def n'importe quoi, waaye defuma ko parce que damay xalaat sama diggante sunu borom. Waaw.
Ok.
Mais instant bi
Léegi yow lan nga bëgg au juste jamono ji? Parce que yow da nga ko bëgg ba léegi, parce que mënuma gëm tamit nga dëkk ak moom.
man xam nga fii Bëgguma ko de, déedéet. Maykale bul tax sama xol bi gën a métti.
Elle a quel âge? Elle a Xaara, xaara, elle a quel âge? Âge bi du jar, mais xam naa ni am na doom bu am 20, 25 ans. Kon âge bi jàpp leen peut-être am na 40 ans normalement.
Waa.
Wala war nga am ñeent fukki at.
Am naa ko kay waa.
Waaw.
Am naa ko waa.
War na may 40 ans.
Moom magee na ma 10 ans, moom moo ma magee 10 ans.
Non, tasal Yàlla fi ñëpp, moom tas na, sëyatul depuis six ans sëyul.
Tas bi sëy bi set na.
Mais problème bi mooy sëyul ak waa ji depuis 6 ans, mais mu ngi dëkk ak waa ji ci kër depuis 6 ans. C'est ça qui me pose problème.
Waaw, loolu lépp xam nga ko waral.
Ok, man mën naa ñëw ma intervenir.
Xaar leen tuuti s'il vous plaît, dinaa leen jox ku nekk sa parole, s'il vous plaît. S'il vous plaît, ku nekk dinaa ko jox sa parole, ah.
Continuer bi continuer bi te wéet moom.
Ok, léegi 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 yow exactement lan nga bëgg?
Man dama bëgg su ma Yàlla suturaalee jàppale ma, moom ma wax taxaw carrément dem ci yoon. Léegi sama yaay nee na ma demal def porter plainte, ñu ñëw ne ko comme yow yi contrat bi sa tur ci la nekk, moom mu dem. Léegi yow nga jéem a gérer sa location, daan sa doole, ànd ak Yàlla ak yonent wu sama njaboot. Loolu laa bëgg, moom mu dem, parce que ma nekk fi ma teg ni calme nag samay doom, te éducation bu baax bi ma bëgg fii laa ko mën a amee si sama njaboot ma leen di gis.
Mais est-ce que est-ce que est-ce que boo ko waxee demal dina dem?
Dina dem, dina dem, ndax xam nga lu tax? Dafa jàpp rek ni comme mooy fay, danaan duma am sañ-sañu wax ko, te effectivement mënuma ko wax ne ko demal, parce que bu demee tey mën nañ agence bi mën na ma ne fin du mois jot mu génne ma. Sama yaay fee mu nekk man xajuma fa. Am naa nag ay mbokk yu ma mën a jàppale, ay ba mbokk léegi jarul basé wu ci kenn. Yàlla mooy samay baay ci man jamono jii, ndax sam bu doon tey papa rek ak papa bu ma war a mën a taxaw xalaataat xam ne doomam mi ngi ci souffrance bu mu mën a faj ci ay seconde. Man sama papa ban bi ma jur, sama situation mën na ko faj ci ay seconde. Mais Yàlla baax na, man defuma li tax moom mu jur ma, te sama yaay la kaa muñal. Wallahi li mu ko def rek dafa war a rectifier wu ci man, parce que dafa souffrir loo.
Yow yaa ngi may yëgal sa papa daf la abandonné jamono ji tey mu ngi dund, nga koy woo sax mu ngi lay bañ a jël.
Waaw. Wallahi mu ngi dund. Damay nit ñëw, nit la ñuy ñëw ne ma sa papa de moo ma defal lii, ba ci doomu ndayam bari ki démb rek la ma woo ku nekk Angleterre, mu ne ma dama jaaroon sa papa ma dem, mais sama tànk yi moo amoon problème, mais sant Yàlla xaalis bu bari la ma fayal ma faju, mu leen ci la ma jàllale jox ma xaalis ma dem Angleterre. Ma ne ko ah, loolu rafet na, sa rakk sa mag la, sant Yàlla sa mag la, loolu kontaan naa ci trop papa. Mu ne ma ah yow de vraiment chaque jour kàddu yu rafet nga sa diggante sa papa ak ay mbokkam, ay dimbali ay jàmbur. Su ma koy woo léeg-léeg damay toog démb.
Léegi léegi sa papa sa papa nu muy dimbalee ay jàmbur du yow taxawu la, taxawul sa yaay, lan mooy problème bi?
Waa àdduna xeebeel bu fekkoon dama nekk doom joo xamante ne nii dafa gis ma yëg ci avion yi di wàcc, yor sama oto di dawal, daf may gestu. Àdduna réew mi foofu la tolloo, mais sant Yàlla. Waaye war naa mën a xalaat ni man maay taawam te jigéen yu ma ko, ndax moo ma ko wax, moom moo ma ko wax, wax ma man ba ma juddoo situation yi mu ko fekk, ne ma ba nga amee 15 jours la ma Yàlla sunu borom suturaal sama lépp ubbeeku. Waaye mu teg sama yaay mënoon na ko rectifier wu ci man, waroon na defaraat góom boobu ci man. Mais sama yaay góor la, mu ngi toog, mu ngi toog ànd ak Yàlla, ku gëm Yàlla, ku am diine barke Seydina Muhammad.
Sa yaay moom sa yaay mu ngi dund? Sa yaay mu ngi dund?
Mu ngi dund, mu ngi dund. Des fois su ma ko waxee tey damay toog 10 jours duma ko, su ma wooyee rek damay xaw a reetaan reetaan lu def semblant. Mais yaay dafa xam doomam, yaay dafay sentir doomam, yaay dina dugg ci biir suuf sax di yëg doomam li muy dund. Mais daf naan ma man dofuma, xam nga bu baax man ngay dund.
Massa, massa, tëjal sa micro, nekk di dallu tuuti. Massa, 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 ñu ngi lay masawu. Gars yi, yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. Ah, doy na waar.
Yóbbu sama doom ba ñu dama yem net, liñ naan bët dafa sot, dama ko xool rek mu xeelu ma benn bët bu doy waar, dama dugg rek sama nit ma dem jubali ci lus bi sottee ko ndox, sama àdduna yëpp tukki.
Ma ne kii ku ma waxoon ni dinaa ko jural mu dem ba def benn en bi, bët boobu nag jox ma lu sore sore. Moo tax diggante démb ak tey nag dama tiit. Waaw, dama tiit nag, damay tëju lu ma mën, di tari lu ma mën, di julli lu ma mën, parce que dama ne xëy na daal kii am na lu mu nar, waaye Yàlla daal. Yàlla baax na. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen ñëpp.
Waaw, léegi Léegi xam nañ ne sa xol fees na, wax nga métit bi, sénégalais yëpp partagé na ak yow ak métit bi, parce que li la dal, wax dëgg fa Yàlla, laal na xol, parce que ñi fi yëg sànq am nañu wax sax ba jooy.
Vraiment.
Man boo ma xoolee xam nañ wax dëgg fa Yàlla, sama yaram daw na, et puis seetlu nañ ko si sax commentaire yi. Yow dañu lay naan rek nga continuer di ñaan sa borom rek mu continuer di la musal. Waaw, Yàlla bi la doon aar boobu ba léegi, Yàlla na la Yàlla aar.
Tey ba suba. Ku julli rek tey ba suba, da ngeen ma ñaanal rek Yàlla protéger ma, loolu rek lay ñaan, parce que des fois damay tey dama sentir sama jëm boo loo xamante ne Yàlla rek moo xam. Moom mi nga xam ne nag moom moo ma sàkk, te bi may sàkk moom yëgul, moom boole maag moom, Yàlla na ma suñu borom protéger ci kanamam, parce que sama yaay dafa am benn wax bu ma jaaxal bu ma wax ne ma.
Baal ma. Kali. Kali, baal ma. Daluma Doguma ko, baal ma. Localisation moom na am na la ko yónnee, nga am ñoo ko dénk ñu tee ko, on sait jamais dans la vie.
Mais daa mel ni ay doomam ñu ngi foofu.
Ah ay, mais on sait jamais dans la vie.
Waaw, mu ngi dëkk ak ay doomam de moom.
Waaw, mais na yónnee nit dëkk naag doom sax ñu rey ko.
Kali, dafa am question bu may laaj sista bi rek, nga baal ma.
Sama doom bi sax loolu la ma wax, mu ne ma.
Ah.
Waaw, dégg ñu ngi lay dégg.
Sama doom bi loolu la ma wax, mu ne ma Defal kii ah.
Ah sista. Sista, nga baal ma, peut-être dafa am lu ma comprendre woon sànq bi ngay wax, mais d'après man bi ma lay dégg, da nga ne bi nga sa divorce bi sax waxuloo ko sa yaay, yëgu ko. Est-ce que yow sa yaay yëg na ni divorce nga ak waa ji?
Wax na, xam na ko kay.
Ah, ok, man dama comprendre Parce que man dama comprendre.
Tey rek woo na ma. Tey woo na ma.
D'accord, man loolu laa comprendre, dama foogoon da nga ni sa yaay yëgu ko.
digal Ma gis waaye sama yaay yëg na ko, chéri, yëg na lépp.
Yëg na ko, ok, d'accord.
Instant bii nii bu dafa wérul sax. Parce que chaque jour day dafa xam naa nag dara jàpp ko, man rek maa ko jàpp.
Man de
Parce que dangay bu yewoo li muy njëkk a def mooy ci fajar: togul naa la de, ñaanal naa la de, waaye na la leer nii na nga xam ni rek jaamu Yàlla nga lu mën a metti metti, waaye na nga xam bu baax ni bul saalit, jullit du saalit. Loolu rek la may wax. Waaw, damay xëcc nag ci gaa yu baax yi la may wax, daf ma koy wax naan ma gis nga sëñ Touba, gis nga maam Alaaji Malick, gis nga ni baat yooyu chaque jour su ma wéetee nii bañ naa ko ba des fois daf may wax sax ne ma dee ko def ci ndox di naan, gaa yi koo ci def, ndax ñoom ñëpp ay nitu Yàlla lañ, su ko defee sa xol day wàcc. Mais des fois damay saalit daal, dama saalit démb ak tey, dama saalit. Saalit bi mooy damay tëdd dugg toog ne samay doom damay sangu, waaye duma sangu sax, damay toog tëdd. Suñ fëggee ma ne leen damay sangu, mais boobu dama doon jooy parce que sama doom bu jigéen bi ku mag ki daf ma yërëm. Moom day taxaw ne ma man yaay naa ma ne ma lu ma gën a naqari, lu tax Yàlla boole laa góor gu bind ak yaay ni nga mel yow. Ma xam ne doom bu demee ba wax ma loolu rek, ah man de li may wax nii lépp loo xam ne wax naa ko malaaka yi ñoo ngi taxaw sama mbagg yi di ko bind. Wallahi azim, Yàlla na ma Yàlla àtte moom temps bi mu jël sama dund, toroxal yi ma toroxal, wax yu ñaaw yi, amoo foo jëm yow, xanaa amoo ay bokk, yooyu yëpp. Sama doom bu góor bi instant bi kër xaritam la ko dem jël, dem ne ko demal nga toog foofu. Su ma ko wooyee léegi sànq la ma message dama yaay dama feebaroon démb ba ñu yóbbu ma perfusé ma sax yëpp.
Surtout buur, arrêté jooy ngir Yàlla ak arrêté sa jooy, dama la ko ñaan.
Sama doom bu góor gi nga xamante ne ci souffrance rek laa ko ëmbee, waaye ma yor leen rek boppa tey la sew ci kaw rek.
Chaque jour su ma toogee moom di leen waxtaan ak ñoom, daf naan ma yaay ba barki démb rek ba mu wooyee ni ma yaay reer nga, loolu la ma njëkk a wax. Ma ne ko reer ba suur. Sama doom yi xam nañ sax dama leen di nëbbatu, xam nañ ko sax, mais dañ may bàyyi ci biir rek. Ku ndaw gi sax damay toog ba si yàgg mu toog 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 nekk jàng leçon ba si yàgg dem andi ndox ñu ma yaay doo naan. Ma xam ne am na lu ko Yàlla dee rek mais maa ngi souffrir, mais en tout cas bu ngeen bëggee dégg dëgg, kii bu ma rayul sax man lii est-ce que dina ma jig, parce que damay forcer. Jàmbaar laa nag, man sax xam naa ni jàmbaar laa, mais dafa metti daal ci jigéen. Sa papa wane ginnaaw sa yaay nga am sa yaay.
Courage. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yàlla.
Courage, courage, Yàlla baax na, Yàlla baax na, dina ko jeexal.
Nangu naa ko de. Bu Yàlla xalaat, bu Yàlla xalaat mukk de, dama ko gëm a gëm naa ko de, mais yenn bi moo diis.
Mais bul def dara lu naqari suñu borom. Xamal ni non non ma ne Yàlla ma la ne Yàlla dina ñëw rek, Yàlla dina ñëw.
Déedéet, damay gën a góorgóorlu si sax, damay gën a góorgóorlu. Su ma xoolee si yéen ñii
Bu ma la nee Yàlla dina ñëw, Yàlla dina ñëw.
damay gën a góorgóorlu, damay góorgóorlu de,
Ba Muhammad, Yàlla dina ñëw ci yow.
duma bàyyi, damay gën a am force. Mais bu ngeen bëggee dégg dëgg, sonn naa, sama xol bi day metti, damay tëdd ba guddi.
Soo paree nga abonné si man, ma nga wax ma fi nga dëkk, ma seet kenn ku ma la yabalal mu ñëw wéttali la. On sait jamais, Yàlla baax na te bëgguma nga def dara lu ñaaw. Képp ku mën a jël ko ci suuf waxtaan ak moom, dalalal xelam, ñu mën a waxtaan ak yow.
Waaw waaw, bëgg soxla naa ko mu sama xarit sama yaay rek mooy sama yaay xamul lu bari ci man dama ko
Waaw, dinaa la woo yónni dama sama compte nga yónni ma message.
Ndeysaan,
Bul def dara lu naqari suñu borom.
yërëm.
Fi nga jaar
Waaye
sister da ngay
nii
ñaanal leen ma
da ngay arrêté explication bi, da lay gën a dugal ci ay émotion, da lay gën a
dalal sa waaw, da lay gën a jooyloo.
Ok,
ci jooyloo.
sama xol bi laa bëgg mu wàcc,
léegi ñun fuñ doon ñëwee sax léegi setu
Waaw,
sama xol bi.
non xaaral xaaral, sa Wave bi moo ñu gënoon a intéressé pour ñi la bëgg a dimbali, parce que am nañu toog boobu ba léegi pour dimbali.
nga joxe sa wéef, sa wéef.